Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare comme niñ leen ko defalee saa su ne rek. Ñu jëm ci bés bu am solo le 11 juillet, incha Allahu rabbi, stadium Iba Mar Diop, ànd ci ak Ama Events, Boubacar Niang mu tëgg nag ñaari xale yoo xamante ne nag dañoo toll ci wane seen bopp, muy Boy Diop ngeen xam ko ak ki nga xamante ne moom mooy Xeeru Ngor numéro 2. Ñu ñëw fii fas yéene def seen affiche bu saf-saf comme niñ ko defee saa su nekk rek. Ñaari mbër yi, ku ci nekk wax naka nga nar a waajale sa bés ak naka nga nar a duggee ci combat bi, naka nga nar a def sa morom. Dañ leen nuyu, bàyyi leen ñu nuyu mbokk internet yi, ñu waxtaan ak ñoom, xëpp ci kaane, xëpp ci acide. Xeeru Ngor, maa ngi lay nuyu di la ziar. Bi mu duggee fii nag ba léegi day ñàngal rek, xam nga nu mu demee, xam nga dañ ko jekku ci gàllaaj, xam nga dafa ñëw gis waa ji, xam nga punkal, xam nga nu mu demee noonu daal. Bëgg naa la.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonante bi, sant sumay ñaari waajur, di ñaan sama waajur bu jigéen Yàlla bàyyi ko bu mu fekkee sama njëriñ, ñaan sama waajur bu góor Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Maanaam Lamine, boo gisee tekkara bi, dara waral ko dul jëmm ji quoi. Ismaïla dafa doonoon suñu xarit, doon suñu morom, doon suñu lépp. Maanaam xaritu Ngor gépp la woon. Yàlla dafa def mu làqu aljuma bale passé seen si géej gi, dafa demoon géej, moo la woon, xam nga moo waral tekkaaral bi ak tristaay bi quoi. Mais du dara, dañ koy ñaanal rek, xam nga Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, yàlla na bu ko cet jiitu si bàmmeel. Waaw, ndax li mu am ci mbooloo ci xale, waaw, bari na mag sax yoo xam te ne amuñu ko. Kon dañ koy ñaanal rek, yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam, barki Seydina Muhammad. Loolu kese la. Maa ngi nuyu Ngor gi ma jóge, di leen bëgge bu baax a baax a baax. Waaw, xam gis naa seen yëg-yëg si man. Waaw, gis naa seen tolluwaay si man, maa leen di bëgge, di leen nuyu.
Jërëjëf Xeeru Ngor, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Boy Diop, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay nuyu Lamine, di la ziar, di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ si Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Waaw, di ñaanal sama ñaari waajur yi, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Baa bi sama tons yi ak sama tante yi ak sama mag yi, sama raq yi, suñu borom yàggal leen suma kanam. Waaw, di jaale Xeeru Ngor, di ko wax kooku Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, yërëm ko. Xam nga frère la comme ñëpp quoi. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, waa Yëmbal bi ma juddoo, xam nga, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp.
Jërëjëf, loolu am na solo. Ñu ngi leen di nuyu yéen tamit bu baax a baax, di nuyu waa Yëmbal, dëkk bu neex bi mooy Yëmbal wala Parcelle.
Yëmbal laa juddoo, Parcelle laa Yëmbal laa Yëmbal laa juddoo, yaroo Parcelle.
Teel micro bi, teel micro bi. Yow mii lañ jekku ci gàllaaj. Nga war a bëre ak Xeeru Ngor.
Waaw.
Ndax xam nga Xeeru Ngor bi nga war a bëre?
Xam naa ko bu baax.
Est-ce que xam nga Xeeru Ngor, Boy Diop?
Xam naa ko de.
Xam nga Xeeru Ngor mi?
Bu baax a baax.
Ci ës.
Non, ñun ñëpp a xamante.
Non, yow.
Lamb ji ñëpp a xamante. Lu leer.
Loo xam ci moom?
Jàmbaar la. Jàmbaar la, gaynde la. Loolu laa xam si moom, jàmbaar.
Booy bëre jàmbaar bi, di bëre gaynde, lan moo lay war?
Waaw, mais jàmbaar ak jàmbaar rek ñooy bëre. Gaynde gaynde, waaw. Lamb amul affaire de kii, lamb affaire de jàmbaar la. Waaw, ñaari jàmbaar yu dajale rek. Kese, amul leneen. Waaw, foofu góor la rek.
Moom de mi ngi ñàngal rek, day ñàngal rek. Xam bi la kii xam na, xam nga ko.
Dama ñaaw rek, ñàngaluma de. Dama ñaaw rek. Waaw.
Yow koy ñaaw.
Non, dama ñaaw.
Yaa moom bu dàq.
Moo ma daax, man dama ñaaw de. Waaw.
Nee na xam na la bu baax a baax a baax, waxal ci loolu.
Waaw, xam na ma, loolu duma ci débattre. Man de xaw ma ko, ndax nit moom kenn mënu ko xam ba mu jeex. Waaw.
Danga ko war a xam nag.
Non, mënu ma ko xam. Xamul làmb laa koy xam rek. Am na lu ma xam ci moom, mais mënu maa xam ci moom lépp. Waaw, te jéem maa xam ci moom it lépp.
Ah.
Parce que benn tàkkusaan lañ séex, day dem ma dem, mu seeti leneen, ma seeti leneen.
Waaw.
Waaw, te tàkkusaan boobu li ñu si war a jëflante moom, ñun ci loolu lañ ko xam. Xam nañ ko ci loolu ñu war a jëflante moom.
Maanaam xam nga ko ci bëre.
Ci làmb laa ko xam, parce que làmb laa séex ak moom.
Gaynde gi ni moom la, moom nee na gaynde.
Waaw, bu dee gaynde de, man xaw ma lu ma doon. Man mii def 12 combats, moom 8 combats la am de.
Ah,
7, 8, 7 combats la am, 7.
Du 7 ak 12 sorewul.
7 ak 12.
5 rek daf ci.
4 victoire rek la am kii.
Waaw, ëppal na ko de.
Laaj ko, mu ngi nii.
Ñaata victoire nga am?
Waaw, li mu wax loolu am na. Quatre victoire la am.
Moom nag kon daa mel ne xam na la moom, ñaata victoire la am?
Non, xaw compté ma ay victoire, wax dëgg Yàlla. Xaw compté ma ko.
Nga ne xam nga ko.
Ñaari defetam daal laa xam yi mu jëlee sax xam-xam. Ñaaram yooyu daal laa xam.
Loolu junj la de yi nga jëlee écurie.
Waaw, yooyu laa xam.
Li jëntuwul def yi nga am ci keneen.
Non, la jëntiwu ma.
Pape Yade daanoon na ko.
Waaw, non, làmb la, dégg ma la, ñaari defet yi mu am suñu équipe laa xam ndax moom laa fekkee.
Junj na la.
Waaw.
Waaw, ñun xam nga ñun moom maanaam làmb yàgguñu si, mais dañ si ñëw def si ay performance yu tax ñu ñëw bëre ak moom. Moom moo ma njëkk a bëre, moo ma jiitu si làmb, moo mag aussi. Sama liggéey moo ma andi ci moom. Moom bu ko neexee mu ne ñaari defet yooyu la xam ci man, parce que loolu moo ko intéressé moom. Mais man li ma intéressé ci moom lijjanti naa ko ci loolu laay basé wu. Làmb Jàng naa ci moom li ma soxlaa ci moom, parce que ay professionnel ñoo may entraîné.
Jàng nga ko.
Boo ma xoolee xoola daaw, xool ma ren, di nga xam ndax maa ngi ci làmb di évoluer wala évoluer wu ma.
Mais nag moom borom xam-xam ko yor rek, Birahim Diop.
Man borom xam-xam yoruma, Père Ibou Diop, champion d'Afrique, borom mbelu ngi.
Borom mbelu ngi.
Waaw.
Moo la yor.
Moo nekk sama ndijaay la, Père Ibou Diop.
Ok.
Man ma juddoo si famille boo xam te ne ay famille mbër lañ. Man sama ndijaay ku ko xamul si côté Fatick amul. Téton amul ku ko xamul Fatick. Ñun si deretu mbër la ñuy dund de. Waaw, li waa ji for bokkut ak li waa ji nàmp. Li nga nàmp deret lay doon ci yow, boo ko raxasee sax du set.
Nga ne moom bu nekkee gaynde, yow lan nga war a nekk?
Moom dama ko wax, moom bu dee moom gaynde la, moom mi am 4 victoire, bu dee gaynde, man moom 8 victoire la laa war a doon.
Xam nga Lamine.
Waaw, waxal ak moom, foog nga wax.
Xam nga dama mos a toog benn champion Eumeu Sène, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal. Mu ne ma làmb dafa am ñaari yoon wala ñett. Am na yoon boo xamante ne boo fa jaaree mën nga am 20 victoire, mais kenn du la doo sori. Ki doo maanaam Kenn du la xam.
Kenn du la xam.
Mais di nga bëre, di nga bëre, di nga jaar si benn yoon boo xamante ne combat yi du bëri, mais dañ lay xam. Man Lamine, sama premier combat grand combat la. Man li ma bëre petit combat bariwul. Ay grand combat lay jël di bëre. Ñu ma mag ak ñoo xam ne samay moroom lañ. Xam nga làmb noonu la, mun nga dajale fii say naxa naxa di ñu naan la ñëwal daan dem, ñëwal daan dem, ngay daan di daan di daan, doo dem fenn. Huit combat la am, non, ñaar ak 12 combat la wax, 12 combat nga am tax yam fii.
Yow soo amee 12 combats.
Waaw yow.
Dem sa yoon.
Bari na 12 combat bu ma avant ma koy am damay dem sama yoon. Avant ma koy am laa la wax.
Lu muy xoolee ba 2013 ba léegi mënul am 12 combats. Ñàkk a toj moo tax bëriwul. Bu doon toj day bëree. Est-ce que yaa ngi comprendre li muy wax nii? Ay waxu deuxième la. Man suma pare suma palmarès bu ma la ko limalee, bu ma débuté ba tey mosuma bëre kuñ ne Xeeru Ngor moo man kii, mosuta am. Man ay Papa Yade laa bëreel, ay Petit Baye Fall bu Tëngéej, ay Bàcc Seras, ay Boy Yëmbal, ay ba Modou Baye Fall, xam nga ay séance daan ay champion ñoo xamante ne boo leen limee ci làmb ñu ne la ay ndaanaan lañ.
Mais ñooñu kii du benn, kii mooy ëpp doole ñooñu de.
Doole du liy feeñ. Doole du lu ñuy gis yaram nii. Barke Seydina Mohamed, kii mën na ma ëpp maas waaye ëpp ma doole. Billaahi wallaahi tallaahi, ëpp ma doole.
Jàmbaar, li ma wér te wóor mooy kii lu may entraîné entraîné wu ko. Lu may teg sama yaram, Xeeru Ngor, li may teg sama yaram, boo ko tegee sa yaram da ngay feebar.
Barke alxuraanu karim, ku gën a sonn ci entraînement yal na ko Yàlla may ndam.
Amiin, yàlla na ko Yàlla may ndam, barki alxuraan, si barki alxuraan.
Yow Xeeru Ngor lam lay xoolal ndax doo ko xoolee noonu, xoolal kii.
Kii maa ngi moom làmb ja la ñuy xoolante, li ñuy xoolante. Xam nga ñaari góor yàlla fuñ jaaxarlooy wax amatu fa, jëfa fa am. Dañuy bàyyi ba làmb ñu jëf, ku nekk xam koy sa morom.
Yow moom da ngay wax di jëf.
Man xam nga bu baax Lamine, xam nga bu baax, man mosuma bëri lu yomb. Man su lu mu mën taka demee day metti, na bàyyi loolu xel. Barke Seydina Mouhamed, coono yi ma daj ci combat bii nii, wallaahi al azim, ku dee sa bàmmeel bi ma dalee bëre ba léegi mosuma ko daj. Jàpp na ne nag moo ma gën a liggéey. Bu ñu witee ko ba dalante dinañ xam ne doole du ay xëbës, doole betteer la. Xëbës mooy koppa yi nga xam te ne boo ko tegee si ndox yi mu tëmb.
Waaw, affaire verte yooyu.
Betteer lu toll nii boo ko tegee si ndox du day diin. Doole du xëbës de, betteer la, na xam loolu.
Mu ne doole du xëbës, bettax la. Baax na. Xam nga dañ njëkkoon def interview yi, mu ne ma yaram bu dagg du doole. Tey ñëwaat naa indi forme, nga ne waat lii du doole.
Man xooluma sa forme man xooluma sa forme sax, Boy Diop.
Mais gis nga yow bis bu ñu dalantee
Xool ko, xool forme.
Sa forme xooluma ko sax.
Dalantee ma ak yow nga xam ne yow liggéeyoo.
Wallaahi.
Ñi lay entraîné xam naa leen bu baax. Ñooñu bu ñëwee ma jàngale.
Yow xamoo kenn, yow mënoo jàngal sa bopp entraîné bay jàngal kenn entraîné. Entraîné sa bopp rek nga fexe dëggal sa bopp.
Yow mën nga naan entraîné sa bopp, ma xool naa entraîné sa bopp.
Yow li ngay def nii, lii du entraînement, c'est pour yow sa yaram bii nii yëpp pour yow doole la.
Du doole.
Ba jour ba.
Ba jour ba.
Ba jour ba li nga xam ne lii du doole. Barke Serigne Fallou Mbacke, billaay wallaay tallaay, kii bu jour ba dinañ jëflante moo xam lu mu xamul woon. Parce que li mu jàpp amul.
Taxawee dëggal boppam, lamb ji du yàgg.
Ah.
Barke Seydina Mohamed.
Day xeex nag de.
Bañ yegg ci loolu.
Nay nag indi ay Nogoo di dóor tiire.
Nañ bañ yegg ci loolu.
Indil ay goon tiire taxaw di.
Bañ yegg ci loolu. Làmb ju ay goon.
Ay kuula.
Làmb ju du ay goon. Mais nañ ñaan Yàlla benn affaire. Li muy ñaan nii, xeex bi nii, na ñaan Yàlla bañ a jël coup de. Bu jëlee suma coup dañ koy for kii.
Yow sa yow kan nga dóor?
Wallaay bu jëlee suma Ci yow lay tàmbalee.
Yow kan nga dóor mu daanu?
Yéen micro bi.
Yow sa loxo yi nooy dafa mën a yëngal.
Waaw, dafa nooy. Dafa nooy sama loxo yi.
Sëñ bi, sa loxo yi dafa nooy nepp, entraîné jël.
Waaw, li ngay wax nii ay waxu Yow da ngay làmbatu.
lu leer fu leer. Non.
Da ngay làmbatu.
Làmbatu.
Barke Serigne Fall, da ngay làmbatu.
Dama ñëw ba tim ko muy entraînement boobu.
Mooy loolu mooy ñàkk gëm sa bopp. Man lijjantiwuma li ngay def.
Damaa ñëw ba tim ko muy entraînement.
Du yëfu mbër de. Kii dafa ñëw Ngor, am lu fa xewoon. Mu ñëw fa di yëndu se xeer lu muy def ak lu mu deful. Dafa ñëw Daa ñëw taxaw di si daan man may entraîné.
Yow du benn yoon laa ñëw. Du benn yoon laa ñëw Ngor de. Bul yaakaar jour boobu sax man dañ ma woo téléphone sax. Jour boobu dañ ma woo.
Kii miire na la bu yàgg.
Kii mënuma miile. Man Ngor la ma dëkk.
Miile ma ko. Man du ma miile mbër.
Kii Kii bi mu duggee Ngor la yàqule.
Doole laa gëm ak sama bëre.
Kii bi mu duggee Ngor la yàqule.
Di suul ak yooyu noonu.
Waaw, mais ñàkk gëm sa bopp weesuwul ngay dem di xool entraînement sa morom.
Góoma yooyu.
Ñàkk gëm sa bopp foofu la tàmbalee. Yow gëmoo sa bopp.
Non, loolu professionnalisme.
Loolu du professionnalisme.
Kii dégg man la kii dama ko xam te xamul.
Dem di xool sa morom li mu entraîné, da nga war a dem entraînement ji.
Dama ko xam bu baax.
Jàngat sa adversaire danga koy jàngat.
Da nga ma xam bu baax.
Bu baax.
Ba bés ba.
Bu baax laa la xam booy munoo ma yëngal.
Booy Jóob, barke alxuraanul karim, yaa ngi nax sa bopp.
Billaay munoo ma yëngal.
Waaw, baax na.
Yaa ko ëpp doole.
Yàlla na Yàlla may Yàlla na Yàlla may fekkee ak tal ba jour ba.
Sama dërëm. Li may liggéey liggéeyu ko.
Yaa ko ëpp doole.
Bañ yegg si.
Billaay wallaay li may liggéey liggéeyu ko.
Saagante daal yàkkamtee xeex la.
Li may entraîné entraîné ko Lamine lu leer nañu laa la wax.
Bañ yegg ci.
Te ba làmb ji passé.
Bañ yegg ci.
La ma ñëwul xool li may liggéey. Parce que am na ñeneen ñu am combat ñoo xam ne damay àndaat ak ñoom liggéey continuer.
Mooy instant yi ñoom dañoo neex la de, waa kii, waa Ngor ak Yoff.
Seen neex la buñ xam bu bëree pare parce que am na
ku ñëw rek Malick Niang ëmb la indi la nga ñëw bëre lu rëy, xeex lu rëy daal.
Waaw, loolu baax na, mais moom day daanu.
Bu ko Malick Niang.
Yow mënoo maa daan, Boy Diop.
Incha Allahu rabbi.
Boy Diop, dama la ëpp xam-xamu bëre. Barki Seydina Mohamed maa la dàq bëre. Billaahi wallaahi tallaahi.
Père Birame yorul cuune.
Yow amoo xam-xam.
Kii mënut a bëre.
Ah.
Kii ab cuune la, kii ab màgg bëre la, kii bëre da ka for. Kii dafa nekk fii di yuuxu, télé yee taxaw nii rek muy yuuxu. Kii mun kii amul kele.
Déglu ma, boo demee si Ibou Diop boobu ngay wax.
Ibou Diop xamu la sax.
Boo demee nga ne ko.
Sama waa koñ sax xamuñu la yow.
Déglu ma.
Sama waa koñ xamuñu la sax. Yow man mii maa la xam de.
Ibou Diop boo demee nga Ibou Diop boo demee nga laaj ndax xam nga Boy Diop bu nekkoon aselem raay ba.
sax xamuñu la. Barke alxuraan, Ibou Diop xamu la, xamu la.
Doomam xam naa ko.
Ibou Diop xamu la.
Bukar.
Seen ko foofu fa laa doon jàngee métier.
Jàng métier nga wax de.
Fa laa jàngee métier, fa laa jàngee bëre.
Man Ibou Diop moo ma defal, Ibou Diop moo ma defal formation depuis 2008 ba léegi. 2008 ba léegi si loxo Ibou Diop laa nekk. 2008 boobu maa ngi école di jàng.
Waxtaan leen, waxante leen rek man
2008 may jàng di ñëw, Ibou Diop di ma def formation ba tey nga naa ma Ibou Diop. Yow Ibou Diop daa mën a xam si yow dara. Man mu yor 2008 ba léegi.
Waaw, baax na. Non, waxuma la yow xamula xam na la yor ba nga juddoo ba léegi.
Waaye kon bu fi wax ay waxu Ibou Diop.
Da nga ne kenn Na ma laa la wax.
Ibou Diop xamu la. Yow tojoo fen bañ di la xam.
Tojuma fenn, si yow laay tojee.
Barke Rasulullah, mënoo tojee si man.
Si yow laay tojee.
Mënoo tojee si man, Boy Diop.
Sëñ bi, yow amoo xam-xam.
Waaw, bañ yegg ci.
Amoo doole.
Bañ yegg ci.
Entraîné woo.
Waaw, baax na, bañ yegg ci. Bañ yegg ci loolu. Nañ Yàlla may wér ak fekkee ba bés ba.
Entraîné woon da ngaa war a entraîné parce que ku la tiim ñëw ni entraîné woo kon demal entraîné.
Barke alxuraanul karim. Billaahi wallahi tallahi, li may liggéey ci combat bi, ku dee ak sa bàmmeel. Bu dee du li may wax du dëgg, yal na ma daan moom. Li may liggéey ci combat bi, billaahi wallahi tallahi, combat boo mas a am mosuma liggéey li may liggéey nii. Wallahi azim, ku dee ak sa bàmmeel.
Yokkal liggéey.
Nangul naa ko liggéeyam de. Mais moom li ko arrangé la liggéey, man li ma arrangé laay liggéey de.
Yokkal liggéey. Man yow man taxoo may liggéey li may liggéey. Yow taxoo may liggéey.
Yow liggéeyoo pour làmb, ñun xam nañ sa waay, ñun xam nañ la de.
bëriwuma pour yow. La laay liggéey.
Yow da ngay liggéey pour dem sol costume topp sa ginnaaw gars yi. Xam nañ la de.
Sécurité ngay wax.
Sécurité woo.
Man contrat
Sécurité woo, da ngay dem di taxaw si ginnaaw gars yi, ñun xam nañ loolu.
Déglu ma, man contrat sécurité laa yor, contrat laa yor.
Ñun contrat lañ yoroon.
Bokkuma sa genre yi de nga xamante ni ay dañuy garder ay affaire yooyu noonu de. Man contrat laa yor.
Yaa fi doon garder affaire yi, yaa fi doon nekkoon si nervi yi yow.
Man Contrat laa yor.
Moom mii si nervi yi la bokkoon. Waaye nga naa ma ay garder.
Contrat sécurité laa nekk.
Yow gënoo maa légal, Boy Diop.
Contrat sécurité laa nekk.
Barke alxuraanu karim, gënoo maa légal.
Yaa ngi koy sosal de kii ñeme.
Moom xam na li la moo tax mënuñ ma may garder si ñooñu.
Non, waxuma Ba léegi tuddoo ma tudd wax.
ma sa gis. Non.
Lamine, li nga wax.
Li nga wax si loolu laal tontu ba nga, parce que da nga ne contrat nga yor, man bokku la ak man mi di garder si yooyu. Ma ne la yow Barke alxuraan, mosoo maa dajeek yow si cérémonie di liggéey yow.
Yow garder woo si yooyu. Ba yow fekk ma parcelle benn match bu fa amoon ngay garder.
Parcelle 2013.
Ñu jëlee la Ngor. Ñu jëlee la Ngor.
2013 la.
Bi may wax ni may bi ma naan sama gars ñoom moo dafa doon garder.
Li mu wax kal fan.
Dafa doon garder.
Non, loolu maanaam xamal xamal lu ma wax, loolu am ndogu la, ndogu lañ organisé woon waa Ngor sécurité, xeeru Ngor numéro 1, maa ngi koy nuyoo passage, moo ko organisé woon.
Yow booy ñëw ma
Ñu invité leen, invité wuñu ko moom, patron lañu invité, patron ma ko fa andi.
Waa léegi Boubacar
Patron andi man patron sama ban patron? Man déggoo ma la man Ecotra laa nekk.
ñun xam nañ lépp. Saa ñun xam nañ lépp.
Ecotra sécurité laa nekk.
Man déggoo li ma la wax de.
Ecotra laa xam nga Ecotra.
Déggoo li nga wax de.
Ecotra dañuy defar ay tali.
Saa li nga may wax nii man loolu concerné wu ma.
Dañuy defar man contrat si contrat ñooñu laa nekk.
Man maa ne man maa yoroon sécurité timis la Ngor timis, man maa ko géré woon.
Timis lan la boîte?
Man maa ko géré woon.
Man dama sécurité.
Même bu dee am néeg dama doon liggéey ñu may fay. Dama ko bàyyi parce que dañu ma tere liggéey sécurité. Dañ ne ma demal nga toog, loo soxla ñu defal la ko. Yaa ngi dégg, su ma bëggoon liggéey li ngay liggéey dama koy liggéey.
Lamine.
Sa doole bi pour dem taxaw fële di garder la, sama doole pour bëre la.
Sama compte laa fëgg. Sama compte laa fëgg. Man yaakaaruma si doomu aadama de. Barki Seydina Muhammad.
Waaye saa fii kenn
2 millions, barki Yàlla mooy fëgg sama compte génnee 2 millions.
Sa waay 2 millions du xaalis. 2 millions du xaalis.
Wala bëgg a xamal ne ma damay liggéey.
2 millions du xaalis.
Man nekk ma di caaxaan.
Fexeel nga mobiliser si làmba ji.
Bëri di nekk di ñaanaatu xaalis.
Wax nii amul sens, fexeel nga mobiliser. Man 500 billets laa jëndoon tey démb la ñëw 500 billets. Barki Seydina Mohamed 1 million la te damay jëndaat, damay jënd 500 000 billets loose. Na fexe mobiliser mu bàyyi yi muy def nii.
Sa waay.
Làmba du ay wax.
Yow da ngay maajaal ñu lay may ngay jënd billet, man du ma maajaal kenn.
Kam mooy maajaal? Man dama am sponsor.
Bu ma ñëwee wax la sama combat sax nga ma tey suba doo ma gisaat.
Saay pour ma wax la, man dama am sponsor, man Xeeru Ngor suma assistance mooy sama sponsor.
Ah.
Barke Seydina Mohamed suma assistance.
Su passé xaalis ak assistance ak kii ma jël ki leen jël boole leen Iba Mar Diop. Wax leen ci xeex bu métti bi nit ñi bëgg ngeen xeex.
Kooku li ma warloog moom lu njëkk maa ngi ci.
Xeex bu la nit ñi bëgg ngeen.
Dama ne li ma warloog moom lu njëkk li maa ngi ci. Leneen li mënaguma cee wax parce que ñëwagul.
Déet, parce que xeex de.
Non, xeex moom loolu moom mooy dañuy dem jàkka julli ji.
Xeex moom.
Julli moom maanaam reer julli wala julli door reer lu si mën tagam reer day am.
Di nga xeex.
Ragaluma loolu Lamine, man Baye Fall laa, ragaluma xeex.
Yomb la xeexal nag.
Taalib Sëñ Abdou Karim laa. Kan da joxul xeex?
Dawul xare de.
Kii jaw kii taxaw ba benn droite naa nii loolu mooy xeex.
Xeex moom yéen ñaar kenn dina wadd moom.
Kon dina kenn dina wadd ndax dina xeex.
Ñun xam nañ li nga xam daal. Li ñu entraîné nañ ko. Mbele mbele coow la. Gis nga wax ju bëri feesatul biir. Te gis nga yoon bu soree ndaw a koy dox.
Waaw wala mag bu sawar.
Waaw, te xam yoon wi. Kii sawar xamul yoon wi.
Sawar ma xaw ma yoon bi, on verra.
Amul sax fu muy tax.
Làmb ja ak jàmm incha allah.
Kii fi ñu toll day jéem a làmbatu. Ay entraîné woo ay wax yi muy wax ni amul sens. Entraîné na ba jour ba bu ñëwee na ma won ne ndax entraîné man entraîné wu ma na ma ko won.
Man lan laay làmbatu si yow jaay yaaram. Lan laay làmbatu si
Non, wax ji dama xam ne yow toog fii ne man entraîné woo.
Te non sëñ.
Waaw, boo yéegee jour ba bu arbitre sifflé won ma ne ma eh entraîné woo.
Maanaam yow li nga doon xaar ci moom gisoo ko.
Gisuma ko.
Man da nga yow dafa mel da nga découragé.
Billaay gisuma ko, wow ko laa doon xaar si moom, kii wowul.
Damaa nooy nëpp. Non, damaa nooy nëpp Lamine. Damaa nooy nëpp.
Kii wowul ak wowul.
Yàlla xam na ne kii ñi may contactal mën nañ ko jàngal bëre. Barke Cheikhou Tidiane. Barke Maolana Cheikh Ibrahim, ñi may contactal mën nañu jàngal Boy Diop mi bëre. Billaay wallaay tallaay. Man dama koy nangul entraînement am de parce que man du ma bañal nit li mu am. Entraîné wul du ma ko wax.
Soog a nangu.
Du ma ko wax de. Mais dama nekk moom li ko arrangé si làmba ji loolu la entraîné. Man li ma arrangé la xooluma par rapport ak moom li muy liggéey.
yow man li ma yow Man li ma si entraîné du Yow déggul ma la xanaa.
Voilà.
Man entraînement moom pour yow waxoon naa la ko.
Entraîné pour man nag parce que ma yow ñooy taxaw de.
Man chaque jour damay
Balaa ngay dem feneen da ngay jëflante ma noppare sa waay. Wax ju bëri ji ngay wax ne amul sens de.
Loolu wax
liggéey pour man la par la force. Parce que ma yow ñoo war a jëflante
la yow loolu wax la. Man lekk sa avance ma jëflante ak yow.
Waaw, kon bàyyil wax ji ngay wax ni ay pour ñeneen.
Loolu wax de, dama lay
Balaa ngay dem si ñeneen dama lay lijjanti ba pare nga door dem si ñeneen.
Man la yow taxoo may entraînement, man chaque jour damay entraînement boo ma saa yi nga xam ne dañu am combat soo ko entraîné. Man
Da ngay xaar yow, da ngay xaar.
Man chaque jour damay tëdd.
Yow da ngay xaar. Yow caatu yaayam ngay waxal de.
Waaye doone maamu yaayam.
Barke Seydina Mohamed, li ma man li ma entraînement jaral jaralu la ko yow. Billaay jaralu la ko. Heure yi ma yeewu di entraîné, billaahi wallaahi ku ma tegal kaay ma teg suma loxo ni day nelaw. Barke Cheikhou Tidiane.
Sa waay.
Heure yi may jug di entraîné kii day fekk muy nelaw. Kii instant yi lamb ji xam lu mu si am. Wax ji muy wax nii. Depuis ñu commencé jàkkaarloo ba léegi liggéeyoo lay wax. Bu jour ba na ma woon ne liggéeyu ma.
Bu jour ba moom la liggéeyoo.
Man mosuma ñëw stade di bëreeg mbër ëpp ko. Mosta am.
Yéen ñaar ku dàq bëre, ku dàq bëre la.
Barke alxuraan maa ko dàq bëre. Yow sitaan nga ma, yow sitaan nga ma gaañ fële Bambey.
Bala petit tëggee waaw.
Waaw. Sitaan nga ma Iba Mar sama combat ak kii Bac Seras.
Niil boobu nga naan ma ay bala petit tëggee.
Peut-être ko tëggoon boobu mais kii tamit seetaan nañ ko.
Dëkk Bawol.
Ah, yaa ngi fa woon.
Waaye yow man Bawol laa dëkk. Petit boobu mooy wax xam naa ko bu baax.
Ma ne Ma ne
Sadio Man la.
Kan?
Petit boobu muy wax noonu.
Ñun waxuñu waxu petit de, dama ne la waxuma petit de, dama ne bu may bëre foofu kii fekkee na ko, yow fekkee woo ko sa waay.
Fekkee boo ko mais seetaan naa ko.
Foo ko sitaane? Ka laa doon bëre?
Waaye sëñ bi. Ka laa ma ko doon bëre mais seetaan Niil.
Waaye kon sitaanoo ko sa waay. Dalal jàmm. Ma daan ko nga ne damaa niil, kii nga fa woon. Sitaanoo ko sa waay, sa bàmmeel nga taxaw sitaanoo ko.
Dinaa ma xam ne seetaan naa làmb.
Nga ne damaa niil.
Xaw ma da ngaa Mais seetaan naa làmb ji.
Man mosuma niil si làmb. Bi may daan Karbala fekku la fa yow. Vidéo yi boo duggee léegi da nga koy gis yeneen ko doon filmé.
Karbala ma bi may bëreeg moom di ko kott muy bañ, ma wëlbati ko caxabal ko mu bañ, mu plaqué ma ñooju ko. Yow yaa am fa woon ba nga ne man ndax Xeeru Ngor ndax mën nga lii ndeke. Yow yax Babacar yow.
Dëgg la waaye seetaan.
Waaw, mu taxaw fi naan da nga niil, man daa ma sa niil si làmb, man du ma niil.
Baax na, baax.
Su ma ñëwee damay jëflante, damay niil.
Mun nga bëre. Maa yow ku ci dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ku ëpp doole, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ku ëpp fit, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin.
Mobilisé.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Non, kon day daanu de. Billaay day daanu.
Jeex na daal, ay wóor seen i mbokk.
Non, kii day daanu. Xam nga moo tax day daanu? Parce que yi mu fi wax yëpp amul. Kii mbooloo mënut a indi bi ab kaar. Kii amul supporter.
Non, waaye spécial.
Man naa andi ñaar.
Amul supporter.
Déggoo ma de.
Nañ wax si wax.
Déggoo ma la li ngeen di mbëri di def, du ma ko def yaaram. Barki Seydina Muhammad. Dem si ay nit di ñaan lu saraxu, du ma ko def. Balaa càng ma bàyyi làmb nekk ci leneen.
Mais nag mbër dañ koy jàppale.
Waaye yow déggoo ma de.
Lamine.
Làmb ji dañ lay jàppale pare toogaan naan sa waay booy bi nangam ak nangam.
Lamine.
Ma doxuma si yooyu, ay milliardaire laa dëkk. Barki Seydina Muhammad, yor ay millions laa dëkkal. Billaahi wallaahi taala.
Ñun nag Ngor lañ dëkk.
Buñ ma jàppalewul lijjantiwuma leen.
Ñun Ngor lañ dëkk.
Sama liggéey.
Ñun Ngor lañ dëkk.
Leer.
Jërëjëf, kontaan.
Non, dama war a wax ci loolu. Dama war a wax ci loolu. Moom nee na moom demul ñaani ji kenn, ay milliardaire la dëkkal. Ñun Ngor lañ dëkk, ku ne xam na Ngor ni mu mel. Lu ñuy wër ci Sénégal gépp Ngor la nekk. Man su ma bëggoon 1000 billets, barke Cheikhou Tidiane, monsieur le maire Amadou Gueye Ati da koy jënd, wala su ma ndijaay docteur Ñaa borom suma assistant. Man déjà nii may wax ak yow nii jël naa 500 billets.
Waaw, dolli yeneen.
Non, te maanaam xam nga fa laay waxee, ñun dañ ñu tëgg fay ñu, promoteur tëgguñu pour fay ñu nii rek pour après ñu dem suñu kër toog. Bu doon loolu rek day neex. Yaa ngi comprendre? Dañu tëgg pour ñu ñëw neexal, bëri mu neex, mobiliser, bàkku mu neex, nit ñi xam ne ñii kat ay champion lañ, jar nañoo tëgg. Man boo xoolee suma combat, saa yu ma bëree dimanche balaa dimanche ba si toppa damay amaat combat. La moo tax damay mobiliser. Su ma ñëwee damay bëri fulla ak fayda, damay tuus mu neex. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kii làmba moo ñu boole. Bu arbitre sifflé dañuy jëflante li ñu war a jëflante. Mais dama koy conseillé benn affaire rek, mbër du rëy. Li mu fi wax léegi rëy la.
Waaw,
Li mu fi wax léegi rëy la, da nga rëy. Waaye gënoo fi doon kenn Baye Fall. Doonoo ma ne la sëñ Abdou Karim gënoo ko fee yaakaar kenn, ñoo la gën a yaakaar sëñ Abdou Karim fuuf.
Du ma yelwaan.
Nga naan sëñ Abdou Karim, ñoo la gën a yaakaar sëñ Abdou Karim.
Nañ bàyyi wax.
Man Baye Fall laa, du ma yelwaan.
Waaye ñoo la gën a doon ay Baye Fall.
Nañ bàyyi wax yooyu.
Ñu ñoo la gën a doon ay Baye Fall.
Problème.
Sa yi ngay wax ni day xaar.
Nañ wax ci làmb rek, aywa, wóor say mbokk, wóor say mbokk.
Samay mbokk.
Waaw.
Maa ngi woo waa Ngor gépp, di leen gën a woo sax parce que ñu ngi waajal bés bi. Xam nañ ne bés bi seen bés la. Maanaam bés bi li mu ëmb dafa bari, parce que gan gi dafa takk rajo yi di wax rek te foog ñu freiné ko. Yaa ngi comprendre? Am na fu ñu tëg suñu bët, comprendre nga? Di wax monsieur le maire Amadou Gueye Ati nañu jëndal billet yëpp ñu jox ko booy ñu dem stade. Antou Gueye Samba, responsable politique APR Ngor, na jënd billet yi. Sama ndijaay docteur Nia borom suma assistance, mention spéciale, aw ma fayam, lu ne la may defal. Su ma amee combat, su ma amul combat, daf may oo, may ñëw, mu may jox xaalis ne man demal nga entraîné ji. Xam nga moom chaque combat dafa may jox ñetti 4x4 yoo xam te ne ñi ma war a àndal kese. Xam nga aw ma fayam. Tara borom Noflaay Beats, moom aussi sama sponsor la bokk. Noflaay Beats dañ may jàppale di ma defal lu ma bëgg.
Lu muy jaay?
Restaurant la, xam nga, waaw, restaurant la. Di wax Kinkayri yaa maane aussi.
Ana booy Bawol?
Bawol mu ngi États-Unis.
Daa bàyyi bëre, am na jabar sax dégg.
Loolu moom yaa ko wax. Xam nga, di wax ne maa ngi woo waa Ngor gépp, Ngor gépp, xale, mag, ndaw, góor, jigéen. Man seen doom Xeeru Ngor numéro 2 maa leen tàllal su may loxo di leen wax ne ngeen ñaanal ma, ngeen jàppale ma, aw ma loolu yéen. Di woo sama dëkku maam waa Gandiaye, xam nga, waa Fatick gépp, maa ngi woo waa Melongij, xam nga, waa Gandiaye, waa Cupaan, waa Mboxodof, xam nga, ñëpp maa leen di woo. Di woo sama mbokku tukulóor yi, waa Seedo Abbas, maa leen di woo ñoom ñëpp, di leen wax ne seen doom, xam nga, seen xarit, seen rakk, seen lépp, Xeeru Ngor. Sama yaay tukulóor la, sama papa tukulóor la.
Séeréer nga.
Lépp laa jaxase, lébu laa, tukulóor laa, séeréer laa, man suppu kànja laa. Suppu kànja bu saf sàpp laa, am koŋ, am yeel. Yaa ngi comprendre? Maa ngi woo ñi may jàppale ñëpp, di leen wax ne nañ ñëw jàppale Xeeru Ngor numéro 2, di rendre hommage aussi Ismaïla, xam nga, Ismaïla, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, di masaw ay mbokkam yëpp aussi, xam nga, di leen masaw, di leen wax ne daal adduna mu ngi noonu quoi.
Waaw, di santaat rek gars yi, nuyu ma leen sa réalisateur yi, di leen siyaar, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di wax Parcelles 1 ba 26 na ñëpp ñëw jàpp ci làmb ji, ñu dem bëri ji, Yàlla may ñu tam ñu ñëwaat. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm sama tons, sama nijaay ma États-Unis, ak sama benn gaan Aziz, États-Unis la nekk, kab bi ak yëre bi ak ay boosu dàll la ma yónnee, di ko ñaanal bu baax, borom Ohio, maa ngi koy béggee bu baax, di gërëm Dave bu baax, depuis mbapat mu ngi ciy jàpp, xam nga, ak sama mafia bi ñoom Youssou Ndiaye, Brise këll gi, xam nga, gaa yëpp, këll gi numéro 2 Moussa day takk jabar dimanche, xam nga, na ci gaa yëpp teew.
Xam naa si tabaski bi quoi.
Kii du takk jabar, kii ab labbe la, du am jabar. Kii ab labbe la, parce que li mu fay waxi labbe la.
Bu ma libéré sa Bu ma libéré
Ab labbe la. Mënoo maa libéré. Yow maa lay libéré par door takki te bu ma la libéré, yow ki may takk Jóob lay sant.
Su ma la libéré, waaw, su la neexee nga takk ko, bu la neexee nga ñëw ma may la sama rakk.
Non, bëgguma sa rakk, damay parce que bu ma la joxee, boo ma la daanee nga tax ma sa rakk, da nga may liggéey rek, xam nañu lépp.
Loolu liggéey liggéey.
Dañuy liggéeyee te xam naa leen booy seen affaire justul.
Ba may la sama rakk.
Nobu ma rakkam.
Doom tuddee ma ko.
Nobu ma rakkam. Na gën a mool si àdduna, nobu ma ka. En tout cas dinañ jëflante maax moom. Aw ma gel.
Waxal loo xam.
Benn benn.
Yow ñaata gel nga am yow?
Du wax.
Li ma am si ay woo bëri na de.
Li nga am ci ay gel?
Li ma am si ay woo daa bëri de. Leer naa la wax. Non, xam nga rek mooy loolu.
Du wax, buy wax, bu waxee suba du bëre. Kii bu waxee du bëri la 11.
Non, kii lu wax a gën a.
Bu waxee du bëri la 11.
Man du ma ragal de, yow ay benn dañ la laaj nga ruux ni amoo jéggi.
Benn laa am.
Instant du wax benn bi de.
Am bari na.
Na wax benn bi.
Buy wax
du tur de. Du tudd tur boo ko def benn bi.
Côté yooyu la rek, tur yi nga xalaat boor yooyu la.
Xam nga di ko yorul benn.
Loo xalaat loolu la.
Non, non, non,
Sax xel lu mu la jox rek loolu la.
Kon xam nga di yorul benn.
Ki ma la gisaloon.
Ragal la.
Moom la ko.
Instant bu demee ku ko laaj mun la yow la.
En tout cas daal man fii saa it neexee laa dëgg.
Yow kooku moom nga ne moom bàyyante ngeen.
Ah, yaa ko wax de, loolu moom yaa ko créé moom.
Yow tamit am na ku ma la.
Non, man moom yoruma benn de.
19 am na nga fa gel.
Non, inter 19 amu fa gel nag.
Non, 19 gis naa la fa.
Non, 19 gis nga ma, mais amu fa woo. Waaw, mooy loolu.
Nga àndaloon kan la?
Kan ma fa ànd ak gel? Non, non, ànduma ak gel, man duma football mu ma laay football.
Football moom
Na football muuma rek.
Quoi.
Amul wax.
Amul, daa war a am wax nag.
Jërëjëf.
Waaw, mais may nuyu tamit di gërëm koo xamante ne kenn la ci man, maanaam muy ñi may àndal. Lu tax ma ne kenn la ci man, groupe lañ, mais ñoom kenn lañ ci man parce que dañuy sonn ci man, muy waa Dof Dofati ak waa criminel, les premiers cadavres, ñi nga xamante ne bu dee di am ñooy njëkk a dee, ay cadavre la, ñëpp a moor. Ñooñu dañuy sonn ci man, ñoom laa am, sama jigéen ñi, xam nga, di leen wax ne mobiliser wu leen ngeen defar lu nice. Gan gi moom neex daanu naqari daanu bu soobee Yàlla, xam nga, wasalaam.
Da ngay neexal.
Jërëjëf, rendez-vous.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.